Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek dañu koy topp saa su ne di fi man di taataanee xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañu koy door rek kàddu yi nga xamante ne rek député bi di Guy Marius Sagna nag jotoon na ko yëkkati nag foofa ca pencam ndaw réew ma, ginnaaw ba mu gisee ne rek xaalisu réew bi nga xamante ne rek jamono ji daal ñu ngi koy saax-saaxee, mel na ni rek lii di rupture nag amatu fi. Nekk ay kaddu yoo xamante ne rek jotoon na ko yëkkati. Moom nag yemul ca, dafa daal di yëkkatiwaat kaddu rek ngir ñu dakkal 150 000 francs CFA yi nga xamante ne rek ñu ngi koy jagleel député yi ngir mu nekk crédit téléphone, daal di ko yóbbu ci 100 000 francs CFA. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ñaareel dinañ fi koy faral di gis nag ci prime plénière yi. Ne na nag xeex bu nu mel daal xeexam la. Ginnaaw boobu lee sortem nag mu yëkkati woon yooyu lee kàddoom nag, jamono ji nag kenn ku ci nekk rek yaa nga yee yàbbi ca. Dafa daal di gis na rek dépense bi nga xamante ne rek ñu ngi koy dépensé woon nag mu nekk xaalisu nguur gi, am na ci loo xamante ne daal yàq la, faw rek ñu éliminer ko wala ñu wàññi ko. Moom député bi di Guy Marius Sagna nag yooyu le kàddu ginnaaw ba mu ko yëkkatee ba ndëgë ni rek moo nekk débat. Bu ñu sukkandikoo nag ci sunu natangooy RFM ñi nga xamante ne daat nañu fësal nag boobulee xibaar, daat nañu gis ne rek faw rek ñu daal di xoolaat nag yëf yi, daal di koy càmbaraat. Lii di suukaru koor buñ ko mën a dindi nañ ko daal di dindi. Appi korité yi nga xamante ne dinañ faral di ko jox ñenn ci ay député mu toll ci 150 000 jëm 100 000 francs CFA yi nga xamante ne rek ne nañu ay crédit téléphonique la, nañ ko dindi bu ñu ko mënee dindi. Beneen ba ca topp nag mooy ndimbal li nga xamante ne rek dinañu koy joxe chaque tabaski mu toll ci 300 000 jàpp 500 000 francs CFA. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek lam ca dal di namm rek moo di ñu xool intérêt askan wi, bañ a xool nag intérêt député yi. Jamono ji nag laaj bi samp ci boobu le mbir moo di naka la député Pastef ci seen jëmmi bopp rek mën a wanaasoo yooyu les kàddu nga xamante ne kii di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati, mu nekkoon ay avantage yoo xamante ne rek ñoom ñooñu jotoon nañu ko am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci soxna Aminata Touré mi nga xamante ne daal dina yëkkati kàddum nag di naqarlu rek anam bi nga xamante ne daal moom la ñu toogee seetaan bañ a def lenn rek ci wàllum yoon ci ndaw yi nga xamante ne rek ñoom ñoo faatu woon ginnaaw bu ñu xeexalee nag seen démocratie. Mu nekk ay ndaw yoo xamante ne rek ñu ci bëri ñàkkoon nañ ci seen bakkan, ñenn ñi jëlee ci gaañu gaañu yu métti métti. Ki fi nekkoon ancien premier ministre nag ci nguuru ko Macky Sall di soxna Aminata Touré daat na yëkkati kàddoom ci bés bi nga xamante ne rek doon nañ féete nag lii di 23 juin ci atum 2011. Bu ñu sukkandikoo nag ci moom, dina datu 23 juin nekk na date boo xamante ne rek date bu am am solo la, waaye nag dafay daal di wane ne rek lii di rupture amatul, ndaxte nag la ñu doon xeex démb ak bërki démb ba naga ni rek moom la ñuy continuer di ko xeex. Mu mel ni rek yëfi daal ab tradition la ci langum politique bu Sénégal. Ci naka nu ne nag daat na yëkkati kàddoom wax ci xeex bi nga xamante ne rek ña fare woon ca kujje gi ak parti mouvement citoyen ba ci société civile doon nañ ko xeexal démocratie ngir mu dellusiwaat ci biir réew mi, ginnaaw bu ñu gisee ne rek ñenn ci suñu autorité nag dañ doon jaay doole ak xoqatal. Moom soxna Aminata Touré nag la mu daal di gis rek moo di soldat yu démocratie yi nag jamono ji jot na rek ñu daal di leen def ab alerte, ndax askanu Sénégal ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo daal di woon jël seen dogal ngir xeex nag li nga xamante rek moom mooy ñàkkum kaaraange ak jaay doole ci biir réew mi, te ba naga ni rek yoon defagul liggéeyam ci ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo jot a ñàkk seen bakkan ci yooyu les manifestations nga xamante ne rek amoon na fi ci atum 2021 jàpp 2024. Moom nag ma ngay daal di sàkku rek ñu daal di xoolaat yëf yi nag, ñii di victime yi nag ñu daal di leen jox li nga xamante rek moom mooy dëgg, waaye nag fexe ba yóbbu yëf yi rek fa mbaxana doonee benn, ndaxte nag gis na ne mbir mu nu mel nag bu ñu ko jowantee ba mu baax defaraat ko rek lii démocratie nag dina gën a dëgguwaat bu baax ci réew bu Sénégal. Di kàddu yi nga xamante ne soxna Aminata Touré daat na ko ca yëkkati. Moom nag yemul ca, dafa daal di wax rek ne mënuñoo am démocratie bu jaar yoon bu dëgër këcc ci tànk nag damm-damm ak gaañu gaañu yi nga xamante ne rek jot na am ci biir réew mi nag jànguñu ko wala sax ñu daal di koy faj, ndaxte bu ñu bëggee nag ab développement bu durable faw rek ñu daal di jowanti yooyu lee mbir. Di ay kàddoom ne na nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo jot a faatu nag Ci mobilisation yi nga xamante ne rek amoon na ci biir réew mi, te li ko waraloon du lenn rek lu dul xeex nooteel ak jaay doole bi nga xamante ne rek nguur gi doon na ko jaay doole di nguuru ko Macky Sall. Ne nag jot na daal ñu daal di leen layal xam fu dëgg féete, ndaxte nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel boobu les loi ñu dippee loi interprétative nag ak loi amnistie bi nga xamante ne rek daal di woon nañ koy waxtaanee foofa ca kanamu Conseil constitutionnel. Kii di soxna Aminata Touré nag la mu daal di xam ne loi bi nga xamante ne moom mooy loi amnistie nag dañ ko voté woon ngir ragg rek jëf ji, waaye mën naa ragg lu ne rek ba mu sëf nag deret ju bari ji nga xamante ne rek jotoon na tuuru. Faw rek ñu daal di xam ne waxtaan nag mënu koo sottal. Di ay kaddu kii di soxna Aminata Touré ne nag bu ñu bëggee rek am démocratie bu jaar yoon bu dund, faw rek ñu daal di réglé waat lool. Ginnaaw nag yooyu les kaddoom mu daal di cay toftal dogal bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci Conseil constitutionnel bi nga xamante ne rek ne nañu nag yooyu lay ñaawteef moom kenn du ko baale. Moom nag daal dinay gis ne lool signal bu am am solo la jëm ci wàllum yoon, ndaxte nag bu ñu ko defee rek ñii di suñu ndaw yi jotoon a faatu nag seen mémoire dina mën a reposer wu, maanaam daal dinañu mën a tàlli bu baax a baax, ndax nag ba nëga ni seen njaboot ñu ngi xaar yëf yi nag ñu yóbbu ko fa mbaxana doonee benn. Bu ko defee képp koo xamante ne rek laalee nga ci yoon daal di rëq sa ndigg ci mbir mu nu mel nag. Nee na daal ma ngay daal di fàttalil bu baax nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci bopp donkaasi gi askanu Sénégal, confiance ba ñu amoon ca ñoom ba teg leen ca nag nañ ko daal di wéyee. Moom soxna Aminata Touré nag ma ngay daal di naqalu rek anam bi nga xamante ne moom la Macky Sall nekkee woon ci biir réew mi di buum di buum mi ca jamono bi nga xamante ne rek yooyu la kàddu moom la doon xeex ci atum 2011, ginnaaw nag bi ñu gisee woon tentative bu troisième mandat. Ne na nag mbir mi lu ko undu du lenn rek lu dul waxi politicien. Ci boobule jamono nag kii di Macky Sall opposant la woon, waaye manipulation bi nga xamante ne rek jot na ko def suñu institution. Ne na nag kii di Macky Sall moom taboon ko ci bopp réew mi daal du lenn rek lu dul déception, ndax dafa daal di rek wor yaakaaru askan wi, rawatina démocratie bi nga xamante ne rek juddu woon na ci atum 2012, mu nekk nag alternance. Moom soxna Aminata Touré la mu daal di gis rek bu ñu bëggee daal lii di démocratie gën a sax su suñu réew, faw rek ñu daal di xoolaat bu baax nag njàngale askan wi, rawatina nag askanu Sénégal, ñu daal di renforcer waat bu baax nag gouvernement bi, xool li jëmul kër ñu daal di koy jowanti. Bu ko defee ñu daal di càmbaraat suñu politique publique foofa ca penc ndaw réew ma. Yemul ca, moom soxna Aminata Touré daal dinay sàkku rek ngir ñu insister waat bu baax nag ci rôle bu am solo yi nga xamante ne rek média yi ñu ngi koy daal di liggéey ngir ñu jël nag seen liberté ak seen responsabilité, di sàkku ci presse bi nag mu daal di respecté li nga xamante ne rek moom moo jot a xew. Waaye nag débat bi nga xamante ne rek tey jii mën nañ ko ca waxtaanee di kaddu yi nga xamante ne kii di soxna Aminata Touré daal dina koy xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci wàllum njuuj njaaj boo xamante ne rek kii di Youssou Ndour ak Aby Ndour nag lañ ca daal di ciblé. Mu nekk mbir moo xamante ne rek jamono ji nag ma nga ca loxol yoon, ndax kii di Youssou Ndour ak Aby Ndour dañ leen tudd ci mbir moo xamante ne rek laale wuñ ca, taqee wuñ ca. Moom groupe conseil administration bu groupe Futurs Médias nag daat nay saisir li nga xamante ne yoon ngir mu ragg rek daram. Kii di Youssou Ndour dafa daal di gis na rek dañoo utiliser ab photom ak photo rakkam bii di Aby Ndour ngir mën a arnaquer nag ay doomu aadama, di leen njuuj njaajee, di yóbbu seen koppar. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ba mu ko yëgee daal dinay def ab plainte contre X nag, yóbbu ko fi nga xamante ne rek moom mooy ca division spéciale bu cybersécurité bu police nationale. Bu ñu sukkandikoo ci sunu nattangooy Seneweb, ne nañu nag dañoo présenté rek seeni photo, mu nekk présentation boo xamante ne rek en ligne lañ koy daal di def ci naka nu ne nag ngir mën a triande, mën a njuuj njaaj. Yëfi nag mu ngi daal di am ginnaaw biñ ne nag dañoo jot a triande ab plaignant. Ci naka nu ne nag la ñu mujjee am boobule surprise, ndaxte nag benn réseau social Facebook ca la ñu nekkoon nag société bi ñu tubbee Saf Service, mu nekk nag ab société boo xamante ne rek ne nañu daal ñoom ñoo utiliser photo Youssou Ndour ak Aby Ndour doon ca njuuj njaaj ak sàcc nag ay koppar yoo xamante ne rek lewul. Ci naka nu ne nag boobule société da doon mbubboo rek leblem xaalis boo xamante ne rek du am benn intérêt. Ci mbir mu nu mel nag, bu ñu bëggee rek garantir seen yëf, ci la ñu utiliser nag photo ki nga xamante ne rek moom mooy rakk ci Youssou Ndour di Aby Ndour ak kii di Youssou Ndour. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek loi bi da ko daal di xeex bu baax a baax, ginnaaw bu ñu gisee ne rek yëf yi nag fa mu mujjee foofu ca cybercriminalité. Waaye nag li nga xamante ne rek ñoom ñooñu doon nañ ko utiliser nag seeni photo du lenn rek lu dul nag mën a njuuj njaaj xaalis. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañu daal képp kuñ ci jàpp di nga tëdd benn atu kaso jàpp 7 atu kaso, amande lu toll ci 500 000 jëm ci 1 million de francs CFA. Boobu les société ñu dippee ko nag Safer Service, jamono ji nag Dañu ko daal di créé woon ngir nag mën a faj yenn jafe-jafe yi nga xamante ne dinañ koy faral di nemmeeku, waaye lépp rek ci wàllum njuuj njaaj dañ ko doon def, jarale ko nag ci ay photo yoo xamante ne rek ne nañu daal ci lañ doon basé wu nag ngir mën a lekk alalu askan wi. Ba tax na nag jamono ji ñu wax, groupe Safer Service nag dañ doon utiliser rek image yu Youssou Ndour ak kii di Aby Ndour ngir mën ci amal nag seen ko njuuj njaaj. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw